شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 26 ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 19 ci weeru septembre ci atum 2025. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ajjuma ju nekk sopp nañu ku ca bëri julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ca jàng suratul Kahf. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga dàq ci sa yërmande. Allahuma inni a'udhu bika min alsheytaani rajim. Allahuma inni a'udhu bika min alsheytaani rajim. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wattandikul ñaanu ku ñu tooñ, ndax lay mbir moo di digganteem ak Yàlla sunu boroom kiiraay doxu ci. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi daawata almaslum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Rawahu albuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 41. Tisbaar 13h28, 1 waxtu yu tegal 28. Tàkkusaan 16h28, 4 waxtu yu tegal 28. Timis 19h08, 7 waxtu yu tegal 8 simili. Gee 20h19, 8 waxtu yu tegal 19. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yu tegal 56. Di so 19h04, 7 waxtu yu tegal 4 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.